Jaayaat suñu gaz. Gis ngeen tey nee nañu 2023, décembre 2023 la ñuy commencer production bi, c'est-à-dire bu ko desee weer pour mu abal ñu ci réew mi. Te ma ngi cay waxtaan. Gis nañ ni mu jaayee woon contrat yu njëkk yi, xam nañ ni nu ko raw wala nu ko yées lay jaayee lii. Loolu mooy enjeu yi tey. Yow mbokk mi, est-ce que pare nga pour seetaan loolu? Est-ce que pare nga pour seetaan réew mi jamono joo xam ne dénk nañ leen suñu réew, dénk leen suñu kaaraange, jox leen police, jox leen gendarmerie, jox leen armée, jox leen renseignement généraux, jox leen lépp, ñu wëlbati ko loolu yépp di xool nu ñuy comploter ay opposants, nu ñuy xeexee opposant, nu ñuy tëjee opposant, nu ñuy tëjee activiste, ba tey ñuy rendi ay nit ci mbedd mi comme nu ñuy rendee ginaar? Nga gis ko moom bu nit faatoo Maroc wala nit accident France, mu bind condoléance, waaye doo ko dégg mu àddu mukk bu ñu rendee ab Sénégalais fii wala bitim réew ci anam yoo xam ne kenn mënu koo layal. Tey loolu mooy enjeu bi. Est-ce que yéen Sénégal, est-ce que yow mii may waxtaanal, pare nga pour loolu? Laaj bi nag, yéen ñëpp am ngeen tontom. Moo tax wax ju bari ji jaratu ko. Dama leen yàgg wax ni Macky Sall faw ñu xeex ak moom mu jóge ci. Macky Sall du fi jóge ci jàmm parce que xamul jàmm. Ab baadoola boo ko ajee ci njoowaan di nga ko bëgg a wàcce mu jafe. Wax naa leen, Macky Sall jàmmarloo moo ko fiy jële parce que xamul beneen langage. Loolu nag askan moo ko mën, du mbirum benn nit, du mbirum ñaari nit. Moo tax li ñu wax, danañu daje ak askan wi. May woo bépp Sénégalais nag, jiital ci militants yi ak sympathisants yi, waaye bépp Sénégalais buñ ko wootee ak foo munti nekk ci Sénégal, na nga dox jëm Ndakaaru, ñu dajale 200 000 personnes wala lu ko raw. Dégg naa léegi conférence des leaders ñu dañuy waxtaan, expliquer. Weesu nañu phase explication, ay décision la ñuy jël foofu. Décision bu ñu fa jël rek, ñu bokk ko ñun ñëpp jël, dinañ ko appliquer. Bu ñu jëlee décision dañuy dox dem palais jëlee fa Macky Sall, dinañu dox palais jëlee fa Macky Sall ci nii wala ci nële. Foofu la ñu toll ci réew mi. Kon dootul jamono ju ñuy toog fii di laam-laame di wax, jamono jëf lañu toll. Yéen nag waa APR, yor ngeen seen làmmiñ, sàcc alalu réew mi, di jënd ay journalistes, inonder les médias, lu ne ngeen wax ko ci lu ñaaw ak lu bon, recruter ay nit, teg leen ci kanam ay écran, ñuy bind suba ba ngoon jot. Waaye buñ ci tollee, na ngeen dëggal seen bopp, parce que réew mi ñoo fi dëkk, xamante nañu, xamante nañu, ñoo dëkk ci réew mi. Bu ngeen foogee ni mun ngeen toog ci kaw nit ñi di leen imposer li ngeen leen imposer, ku wax ngeen yooxu, ku wax ngeen saaga, ku wax ngeen ni da ngeen koy tëj, ndax ngeen seen bopp. Bu réew mi naree tàkk, yéenay njëkk a tàkk. Foofu lañu toll ci dëkk bi. May wax nag particulièrement la jeunesse, amul exception, takku leen jóg. Foofu lañu toll. Ay appel à insurrection nangam, man maa wax li ma wax et je l'assume.